Bakakag TV, télé askan wi. Bakakak TV, télé askan wi. Ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV.
Mu ngi noonu di wax ak gars yi. Kooku mooy Serigne Ndiaye Coriace, l'enfant chéri de Ndiaffate, moo nekk noonu. Te ay bagage la indi, bagage cosaan. Xoolal ma li mu rangoo ci baat bi ak pëftan bi. Mu ngi koy door ci suuf, mu ngi koy door ci suuf. Am na lu muy def ci bopp bi. Mu ngi noonu di ko def ci yaram yi. Kooku mooy Serigne Ndiaye Coriace, l'enfant chéri de Fass. Am na lu muy wax ci béjjën ba. Xool ngeen ko noonu, yëkkati na loxo yi, mu ngi noonu. Nee na rendi rek, rendi rek jéggi. Mu ngi noonu di ñëw, mu ngi noonu di ñëw. Serigne Ndiaye Coriace, l'enfant chéri de Ndiaffate, ànd ak Sika Mbaye ak Dagi. Kooku mooy Serigne Ndiaye Coriace, mooy dugg noonu ci biir géew gi. Mu ngi noonu, mu ngi noonu taxaw. Tey du yomb, tournoi tey jii, tey du yomb. Bagage yi ba léegi jeexagul, mu ngi defi déeba déebam ngir waaje dem ci biir lang ji. Coriace a ngi noonu, mu ngi noonu di yëngal yaram yi, di defi mouvement. Ñaari saaku saafara la indi. Hey, tey du yomb. Tey moom cosaan dëgg la indi tey. Kafu ci réewu ci. Indi na mbuus, ñu koy wax baag. Indi na leket, indi na xanc, indi na poftan. Tey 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 nee na tey rendi rek. Yëngal na bopp bi, nee na rendi rek. Mu ngi tëb di dal. Waaw waaw. Ñu ngi woote gaay yi, nañ indi bagage yi. Moussa Ndiaffate Coriace, tey du yomb. Mu ngi noonu di dem ci biir géew ba.